Gis nga, un état, doole bu mu mënti am, man jàpp naa ne lenn moo koy may courage, te loolu moom la Bassirou Diomaye Faye am ak Ousmane Sonko. Xam nga mooy lan? Mooy l'adhésion des populations. Gis nga, population yi, bu ñu adhéré ci li état bëgg a def, buñ ci gisee seen bopp, man gëm naa ne amul benn force, benn lobby boo xam ne war na tax un état di reculer. Tey Sénégalais yi àgg nañ foo xam ne man gëm naa ne tey bu état wu Sénégal ne woon le ministre des Transports, ne leen on va passer par ça pour régler définitivement les accidents au Sénégal, transporteurs yi ak chauffeurs yi bañ ne ñoo lànk, danañ am le soutien des Sénégalais ak ñoom. Te loolu mooy le plus important. Gis nga loolu, te li leen ko may mooy ni ñu ñëwee au pouvoir et ni ñuy gérer pouvoir d'ici les prochaines années. Gis nga, bu ñu nekkee, bu ñu songee dara ñu reculer, gars yi yëngatu ñu reculer, Sénégalais ñooy dem bu jàgg ne ñii daal ñoo ngi fi nekkoon a yem donc ñu dellu ca lañ nekkoon. Te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal, Pape.
Amiin, amiin.
Maa ngi dégg keroog ngeen ci wax, yow ak maam Birame ak Pape Sané. Xam nga man lu ma gëm? Man dama gëm ne transporter nit, deux roues du ko def.
Déedéet.
Il faut ñu d'accord ci loolu. Dakar nii nga xam ne noonu la ko Macky Sall ak régime am bàyyee. Ay cag-cag, pas, non pas cag-cag, ay nu ñu koy sax ñuy yóbbu kii Jakarta.
Jakarta, oui.
Ay Jakarta partout. Soo génnee fii gis leen ñu taxaw, policiers yi taxaw, ñu taxaw di xaar nit ñi pour yóbbu leen. Gis nga loolu, le gouvernement moo war a wax ne dafay dakk mu dakk. Lenn moo nekk te loolu am na ci réew yu bari. Mooy li cag-cag yi def. Livraison. Pape Makhtar mi ngi bureau, soxla na benn pizza. Mu commandé ko, ñu dem jël ko indil ko ko. Nga bëgg a jënd dara, commandé, ñu dem jël la indil la ko. Mais comme ça se passe dans certains pays comme Burkina Faso ak yooyu, ñu dem ba deux roues bokk ci seen mode de vie. Ñuy transporter ay nit di fayu xaalis. Loolu Dakar, Sénégal waruñu ko nangu. Mais doone waruñu ko nangu yem ca. Da ngay def une politique boo xam ne mooy tax xale yi koy def, ñu gis leneen lu leen ko gënal.
Wuti leneen.
Oui, te à l'origine il faut nga xam xale yi ñooy ñan. Xale yi ñooy ñi nga xam ne dañu nekkoon di bay. Bay mi doxul, ñu ñëw Dakar. Ñi nga xam ne dañoo diplômé, amuñu lu ñu liggéey, ñu ñëw Dakar. Ak ñi nga xam ne dañu nekk ay ouvrier, la ñuy def gisuñu seen bopp, ñu ñëw Dakar. Ne di def Jakarta moo leen ko gënal. Ñooñ il faut les identifier. Ba pare jéem leen a jox loo xam ne moo leen gënal loolu. Ci noonu nag ngay fexe koo ci génne keneen bañ a dugg. Te loolu li koy maye mooy dire clairement aux gens, identifier les motos, xam ku ci nekk kan ak kan la. Koo ci jox ab liggéey, keneen du ko remplacer. Et loolu un état qui peut pas le faire, mais jaru ko. Tu penses que c'est normal ce que tu vois à Dakar là? Soo taxawee ci feu rouge bi, 10 Jakarta ñooy ne sa côté. Bala feu bi tàkk ñu déparandoo ñoom ñëpp, mel na kuy def rallye.
C'est vrai.
Et on bu yàggee dañuy dem ba yaakaar ne c'est normal, alors que c'est pas normal. Tey dama ko doon nettali benn jour, ma ne man Louga laa dëkk. Jakarta bokkul suñu culture. Bu mu fa duggee yàggul. Mais daanaka xale yu bari ña ngay soox parce que Jakarta moo leen ko teg. Ma koy wax pareeguma, benn waaye woo ma Thiès, Ibrahima Ndiaye la xaw ma. Ne ma Thiès boo fa demee seen hôpital dañoo am partie bu ñu jagleel Jakarta. Ndax accident yi fay am.
Loo nee na aussi Kaolack am na ko.
Foo xam ne Jakarta hôpital bi foofu lañ jagleel Jakarta yi. Mais loolu un état war sérieux dina ko toog di ko seetaan?
Non.
Mënul nekk. Il faut que ñu Sénégal, il faut que ñu xool bakkanu doomu aadama ni mu chéré ak valeur bi ñu ko jox. Mais am na réew yoo xam ne ñoo ñu ëpp chômage fuuf. Xalaatoo di fa dawal Jakarta.
Beneen mbir bi.